Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Moom Dame Mbodj, kàddu yi la daal di yëkkati xamle ko ci coow li nga xam ni dox na, ndax kat ginnaaw dañuy jox làmb ñi lii de stade Abdoulaye Wade am déet. Mën nañ ne Dame Mbodj daal dinay tontu ñi nga xam ne ñoo di ëxlu làmb, waaye yemu ca benn yoon. Dafa mel ni daf laa di daal di tontu ba tontuwaale ki nga xam ni moo fi nekkoon président di moom monsieur Macky Sall, ci ginnaaw bi nga xam ni yàkkamti la def ngir kat daal di inauguré li nga xam moo di stade Abdoulaye Wade. Ci la anam yooyu lee mu daal di xamle foofu livraison bi dafa gaaw loolu, rawat na li nga xam ni moo jëm ci wàllu pelouse yi, di li nga xam moo di gazon yi le, ni ñu ko daal di taxawalee ak ni ñu ko defee dafa nekk acte yi nga xam ni parax parax rek la, te wër na ni foofee dafa yéex, waru woon demee noonu, ndax kat daanaka bëri na ci ay mbir yi nga xam ni daanaka am na yu bëri yi nga xam ci liggéey yi dafa desoon, te kila di ab moom mi nga xam moo di Macky Sall daf kaa parax paraxee, te loolee dafa nekk acte yi nga xam ni daal di yéeme la. Ba tax na muy xam ni jamono guñ toll nii moom directeur général bi la mu ngi fexee la tout xool naka lay mën a waxtaane ak ñi nga xam ne ñoo di autorités yi yees yi le, ngir kat ñu daal koy mën a jàppandal bu baax ci li jëm ci stade bi, rawat na ci leen ci ay gazon yi le, ndax kat bi nekk ci biir terrain bi, gazon boobu le nekk na gazon bi nga xam ne daanaka warul nekkee foofu benn yoon, te loolee dafa nekk acte bi nga xam ni saa su ne stade Abdoulaye Wade bokk na ci stade yi nga xam ni dafa mucc ay bu baax a baax ci ak pays Afrique yi le. Kon nag duñ nangu mukk di ko jox li nga xam ne ñoo di ëxlu làmb ngir kat du bëgg leen neex, te daanaka lu mu leen di luwee ak lu ci mënta am ba am ëllëg bu fa dara yàqoo mooy nekk responsabilité bi. Te daanaka di xam le ni mën nañ ne bis bu dara yàqoo foofu la ginnaaw ba leen ko luwee day nekk acte yi nga xam ni mën nañ ne stade ñi nga xam ne ñoo di ëxlu làmb duñ ko mën a fay beneen, ndax kat stade Abdoulaye Wade lu ci ëpp ay verre la, te gis nañu ban fan yii passé li fa xew nga xam ni xewoon na fa ci ay sabotage. Kon nag doolee daf ko daal di yee ba tax na du nangu mukk di def yéen yi nga xam ni day farax faraxee ak pals li nga xam ni yàq ngir kat li nga xam ni dafa jëm ci bëgg lu yomb, bëgg li nga xam dafa neex benn askan, ba tax na muy def li nga xam ni moom du ko nangu benn yoon. Te am na daan ne xam leen moom du raayal wax gi benn yoon, rek ciy teg ci li nga xam ne moo di am li am ak li nga xam ni loolee la dëgg la Yàlla bëgg te muy dëgg. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi information xibaar ak ñu la ko indi. Kon nag nañ jàpp ni ëxlu làmb daam parewul benn yoon jox leen li nga xam moo di stade Abdoulaye Wade.